Le khalife général des Baye Fall, Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér, daal dina nag yëkkati addiya ju tollook 100 million ci suñu koppar, muy 500 millions francs CFA, daal di koy booleeg ab lim ci yeneen addiya lu mel ni juróom-ñaar ci ay fas, waaye itam yeneen ak yeneen lu mel ni dugub ak ay téere. Moom Serigne Amdi Khady mu daal di jëy boole itam yeneen i addiya, 15 tonnes ci ay cib ceeb ak itam lu tollook 70 tonnes ci dugub. Loole la daal di jébbale ak yeneen. Kan la ko jébbal? Cheikh Mouhamadul Mountakha, khalife général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Amdi Khady daal di tànnoon délégation bu takku, ñu demoon foofu ci kër khalife général des mourides, daal di koy jébbal seen addiya joojule jëm ci liggéey Serigne Touba bi. Foofe ci diwaanu ku Nioro village. Foofe nag dañu fa daal di teg ñi teg loxo ñi nga xamante ni daal jàpp nañu ne ab lim bu takku lañu yoroon ci yamba doon ko rawale, tolloon na ci 15 kilogrammes de chanvre indien, muy maanaam yamba ñu doon ko rawale. Ñoom ñi leen nag ñi ngi toll ci 60 at jàpp 62 at, daal di nañ leen di teg loxo. Ñi nga xamante ni nag ñoom la ñu teg loxo, ñu ngi leen teg loxo foofu ci village bu Ndiba Ndiayène. Ñoom nag ñaar lañu, ñoom daal nañu leen di nëbbu jant bi ba gën a gëstu seen biir, xam fan la yoon di mujj ak seen ay mbir. Farba Ngom, lu ñeel mbiram foofe ca dëkkam boobule, ña koy jàppal tànk daal dinañu taal mbedd ya foofe ca Matam, daal di koy taal jëppër rek. Daal dinañu def loole ca Koling ak ca Ajam ak ca Codaay ak yeneen i gox yoo xam ne daal dinañu taal mbedd, taal ci mbedd ya, wàcc fesal seenu naqar ci li nga xam ne nar nañ ko ci Assemblée nationale, muy daal di summi mbalaayu kiiraayam, mbalaanu kiiraayam ñaareel bi yoon, moom ki nga xam ne mooy maire des Agnam, moom Farba Ngom, te am lante woon ak yoon, ñu nar daal di summi nag mbalaayu kiiraayam, mbalaanu kiiraayam beneen yoon gi rek, daal di mu daal di mën a janoo ak attekat yi yëkk ña koy saytu, moom Farba Ngom.